Am benn wax bu doy waar bu ma dégg, wax boo xam ne nii ma laajte nu mu demee, ma dégg ma ne ma koy laaj soxna May di ma ko expliquer, ne ma man de wax dëgg Yàlla sax dégg naa ci lii laa ci dégg daal. Am audio bu ma envoyé, naa teg audio bi ngeen déglu yéen ñëpp, déglu leen.
Papa, tegal vidéo yi.
Waaw.
Waaw papa, histoire bi, xale bu jigéen bi nga xam ne moom mooy wujjeek yaayam, yaay ji da kaa amoon, waaye papa ji da koo bëggoon a takk, ñu ne duñ ko ko may ndax affaire xeet yi nii. Léegi nag Yàlla dogal nag mu ëmb ci, bi mu ci ëmbee ñu génnee ko seen kër, xale bu góor bi fat ko seen kër. Xale bu góor bi mu ko fatee, Yàlla dogal ne xale bu góor bi boobu tamit dafa gaañu, xale bu góor bi gaañu na. Après xale bu jigéen toog kër xale bu góor bi ba ni mu amee doom, mu bàyyi doom ji foofu noonu, daa ji dem tukki, dem extérieur, toog fa, toog fa, toog fa ba am foofu jëkkër ba sëy fa. Léegi jëkkër bi mu sëyaloon foofu moo ñëwaat fii Sénégal, gis doomam moom, doomam bi mu bàyyee woon fii, fekk 20 ans après mu takk ko. Bi mu ko takkee, balaa mu koy takk sax daf mel dañ ne dañoo amoon doom ba pare mu doog ko takk tamit encore, comme ni mu def, comme yaay ji ni mu defoon noonu am doom dem, kii tamit dafa am ak doom xale bi, après mu takk ko. Waaye daal takk na ko, takk na ko ba jëmmi jamono wujj bi nekk France daal di ñëw Sénégal seet si ko, comme ñoom jubóo nañu, mu seet si ko këram. Léegi bi mu ko seetsee, comme ganam la te wujjam la, mu ne day invité maam ji, maam ji nga xam ne moom moo juróon papaam, ñoom ñoo ko yoroon, maam ji jur papaam, mu invité leen pour nañ ñëw ci nganu wujjam bi. Léegi ñoom ñu ñëw, tombé nag ñu ne wujj bi mu ngi ci biir di sangu affaire yooyu noonu. Bi mu génnee, maam ji ne ko: "Kii nii nga ne salan la?" Mu ne ko: "Kii mooy sama wujj bi." Rek ñu ne maam ji yuuxu ne ko: "Déedéet, loolu mënta nekk." Mu ne ko: "Lan la?" Mu ne ko: "Kii mooy sa yaay, kii moo la jur." Nee na noonu daal la affaire yi daal, choc bi ba lekk yi ñu toggoo nag lépp, nee nañ kenn kenn lekku ci dara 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 ndax choc boobu noonu. Ne te moom wujj yaayam bi ko jur lay wujjeel, mooy moom ñoo bokk benn jëkkër. Te loolu bi mu koy yëg boo fekk na moom mu ngi ëmb am ba 7 mois. Kon xale bu góor, xale bu jigéen bi sûrement bi muy gaañu dafa yóbbaale ëmb. Loolu keroog jouru final bi la woon, man laa ko dégg, laa déglu histoire bi.
Man histoire bi dañ ma ko wax, mais man dama cee xaw a choqué ba léegi comprendre ma ko. Te ndaw si dégg naa ne dafa génn àddina mook doom ji. Wallahi alazim, damay déglu wax ji, di ko dégluwaat, di ko dégluwaat, mais j'arrive pas à comprendre. Xam nga fan laa comprendre? Mooy li ma comprendre mooy ndaw si ak yaayam ñoom ñoo bokk même jëkkër, ñoo doon wujj. Voilà, man wax dëgg Yàlla j'ai pas compris. Man jàpp naa ne loolu la de, ñoom ñaar ñoo doon wujj noonu la. Kon subhanallah, loolu la lañ ci mën a jàng. Baal leen ma, baal leen ma, baal leen ma, ma tegaat ko balaa ma am, parce que dafa am benn wax bu ma ci bëgg wax, ngeen déglu, parce que man.
Waaw papa, histoire bi, xale bu jigéen bi nga xam ne moom mooy wujjeek yaayam, yaay ji da kaa amoon, waaye papa ji da koo bëggoon a takk, ñu ne duñ ko ko may ndax affaire xeet yi nii. Léegi nag Yàlla dogal nag mu ëmb ci, bi mu ci ëmbee ñu génnee ko seen kër, xale bu góor bi fat ko seen kër. Xale bu góor bi mu ko fatee, Yàlla dogal ne xale bu góor bi boobu tamit dafa gaañu, xale bu góor bi gaañu na. Après xale bu jigéen toog kër xale bu góor bi ba ni mu amee doom, mu bàyyi doom ji foofu noonu, daa ji dem tukki, dem extérieur, toog fa, toog fa, toog fa ba am foofu jëkkër ba sëy fa. Léegi jëkkër bi mu sëyaloon foofu moo ñëwaat fii Sénégal, gis doomam moom, doomam bi mu bàyyee woon fii, fekk 20 ans après mu takk ko. Bi mu ko takkee, balaa mu koy takk sax daf mel dañ ne dañoo amoon doom ba pare mu doog ko takk tamit encore, comme ni mu def, comme yaay ji ni mu defoon noonu am doom dem, kii tamit dafa am ak doom xale bi, après mu takk ko. Waaye daal takk na ko, takk na ko ba jëmmi jamono wujj bi nekk France daal di ñëw Sénégal Seet si ko, comme ñoom jubóo nañu, mu seet si ko këram. Léegi bi mu ko seetsee, comme ganam la te wujjam la, mu ne day invité maam ji. Maam ji nga xam ne moom moo juróon papaam, ñoom ñoo ko yoroon, maam ji jur papaam. Mu invité leen pour na ñëw ci nganu wujjam bi. Léegi ñoom ñu ñëw, tombé nag ñu ne wujj bi mu ngi ci biir di sangu affaire yooyu noonu. Bi mu génnee, maam ji ne ko: "Kii nii nga ne salan la?" Mu ne ko: "Kii mooy sama wujj bi." Rek ñu ne maam ji yuuxu ne ko: "Déedéet, loolu mënta nekk." Mu ne ko: "Lan la?" Mu ne ko: "Kii mooy sa yaay, kii moo la jur." Nee na noonu daal la affaire yi daal, choc bi ba lekk yi ñu toggoo nag lépp, nee nañ kenn kenn lekku ci dara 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 ndax choc boobu noonu. Ne te moom wujj yaayam bi ko jur lay wujjeel, mooy moom ñoo bokk benn jëkkër.
Ah, subhanallah. Ba pare nag teg ci ma dégg ñi ne ndaw si nga xam ne nii moom moo doon moo jur doom ji, moo ëmboon te doon wujjeeg yaayam, dafa génn àddina. Te dégg naa ne ndaw si dafa mujjee génn àddina. Te avant muy génn àddina dugg na ci live, defe naa My Best la tudd, defe naa suma juumul My Best la dugg ci live am. Dégg naa sax dem na ba My Best di may dégg ci vidéo boobu muy wax lii garaaw na de.
Aleykum salaam, sang bi.
Ñu lay ziar bu baax a baax, naka mu yaa ngi ci jàmm?
Delloo ziar, maa ngi si jàmm bu baax, alhamdulilah.
Waaw, ñu lay déglu.
Waa, kooku li mu wax noonu la, mais dafa am tuuti fu mu bàyyi.
Waaw, ñu lay déglu.
Parce que waa léegi xale bu jigéen bi nga xamante ne nii moom moo gaañu.
Waaw.
Yaayam bi mu ko ëmbee, yaayam dafa am ku mu doon génnal. Léegi ay parents wam bañ ko ko may, léegi waa ji ëmbal ko. Léegi bi mu ko ëmbalee, yaayam génne ko, te boobu amagul doom. Léegi kii goroom, maanaam ki ko ëmbal yaayam, moom moo ko fat. Bi mu ko fatee, avant muy am doom, ki ko ëmbal daal di gaañu. Léegi ki ko ëmbal, bi mu gaañoo, bi mu amee doom, moom fa la bàyyi xale ba, mu daal di dem génn Sénégal, kenn gisatu ko. Moom tam foofu la amee jëkkër. Xale bu jigéen bi màgg di jàng école, am benn xaritam boo xam ne moo ko présenté waa ji, te fekk waajooju ñu ko présenté xaritu jëkkëram, xaritu jëkkëru yaay, ki jëkkëru yaay ji la. Léegi bi ñu xamantee bëggante ba mu ëmbal ko, te fekk na moom mooy jëkkëru yaay ji, mais comme boobu ba tey gisantewul ak yaay ji, xamantewul ak yaay ji, waa ji ëmbal ko, mu am doom, ñu may ko ko. Léegi biñ ko ko mayee ci Coupe d'Afrique bi, comme li waa ji wax rek, mu ñu organiser benn fête, ñu invité seen waa kër, invité wuj bi ñëw ak doom yi. Léegi bi ñuy reer, maam ji daa di génn. Bi mu génnee ci la tombeek wujju bi, daa di tiit, ne ko: "Yow, lii lan la? Kii kan la?" Mu ne ko: "Kii mooy sama wujju bi." Mu daal di ne ko: "Loolu mënul nekk, kii mooy sa yaay." Léegi jëkkër ji dafa tiit ba ne maam ji: "Waxoo dëgg." Ne ko maam ji: "Waxoo dëgg." Depuis loor nag ci la xale bu jigéen bi feebare ba tey jii la am ku mujjee woon woote ne gaañu na. Xas naan ko: "Waaw, waajaa ngi nii ëmbal la, nga wujjeeg sa yaay." Xam nga sénégalais rek, comme ni ñuy def ci TikTok bi di xasaate.
Très bien, man dégg naa loolu.
Finalement waa.
Foofu laa bëgg waxtaanee nag, foofu loolu laa bëggoon waxtaanee nag. Jërëjëf, kontaan naa ci yow. Yow tamit toppkatu kaa nga, yow tamit, yow mi.
Topp kaa rek laay.
Trésor yaayi Rasul soxna May, man de jaaxal ngeen ma, waaye Yàlla baax na. Maam Bamba léegi, maam Bamba sax moom tamit seet papa waxal ci kaa bi, papa waxal ci kaa bi rek la ñuy wax. Waa baax na, waaye dafa am lenn lu ma ci jàng. Li may wax nag, ñu bari dañ ma mere tey, waaye sama li waa ji wax nag, sama salab nekku ci. Man ku ma mere yewa, parce que man joxoo leen ma lekk, jox leen ma ma naan, waaye sama xalaat dinaa ko jox. Ma bul ci wax, dinaa ci wax nag. Ëmbal, damay wax sax baat bi, ëmbal nit ñi, ëmbal sa doom ba pare, solution bi nga jël rek mooy dàq ko kër gi. Kon yow yaa bon. Moom bon na de, moom am na lu mu ak lépp lu mu mën a def, def na ko ba pare. Nit du am problème ca problème ba nga gën koo teg beneen problème bu dee waajur nga.
Sama doom du nekk kaso, ma fekk ko ci kaso bi di ko teg yeneen naqar ci biir kaso bi, sans ma mën a xool nan laa mën a def pour mën ma génnee ko ca kaso ba. Loolu laay xool. Bu génnee ba pare, ma xëcc ko, ñëw wax ko la ma ko war a wax. Bàyyi leen nit nekk ci jafe-jafe, ngeen war koo dimbali ci jafe-jafem bi, di ko yedd. Bàyyi leen loolu. Man nit bu nekkee ci jafe-jafe, du ma balaa ma laa yedd, dimbali la nga génn ci jafe-jafe boobu. Bu ma ko mënee ba pare, bu ma paree ci loolu ba pare, ñëw xëcc la, wax ak yow. Waaye est-ce que xam ngeen ne nit bu nekkee ci jafe-jafe, la ngeen koy yedd du ko dégg, ndax cam naqar la nekk, di ngeen koy gën a diisal. Man loolu laa gëm. Mais nit day nekk ci jafe-jafe, ngeen war koo dimbali ci jafe-jafe ba nga xam ne ni moom la nekk, ngeen fekk ko ca jafe-jafe boobu, gën ko indil beneen jafe-jafe. Mooy lan? Mooy ne da ngeen koy toog di ko wax, di ko yokk problème, naan di ko xas. Loolu mooy seen problème, yéen Sénégalais yi. Soxor ngeen, iñaan ngeen, amul leen benn yërmande ci doomu aadama. Ñu ci bari ci ñoom. Sénégalais, xam nga kan lay waxal? Mooy ndeysaan képp lay bëgg ci doomu aadama. Sénégalais ndeysaan képp. Bu gis ngeen, kaay ma wax leen, sénégalais, gis nga degré soxoram, balaa nga ko xam, amal ba ñëpp xam ne am nga. Wallahi azim, loo def ñu wax la ci lu bon. Waaye tey tànk yaa ngi wax yow, tànk yi ñi ngi wax ay waay ndeysaan, billahi ñëpp yërëm la ba lay defal kañot. Ñoom loolu rek, ñoom ku ñu yërëm rek lañ bëgg. Jàpp nit mu nekk ci jafe-jafe, nga waroon a génnee ko ci jafe-jafe boobu, toog naan ko sap waajur, yow ak sab waajur yéenay sëy, nii nga def, naa nga def, di ko xas, génn na àddina. Tey ruso, tey ruso. Bàyyi leen seeni doom am jafe-jafe, ngeen war a xool nan ngeen di def ba génnee ko ci jafe boobu, jafe-jafe boobu, ngeen bàyyi ko jafe-jafe boobu wala di ko génnee cib kër. Du dëgg, du yoon, du dëgg, du yoon. Boo leen amee seeni doom, boo leen demee ba nga xam ne boo leen amee doom doo leen ci am benn responsabilité boo ciy bëgg am, nga ba ko, mooy day li gën. Kenn waxul ne ñëpp am nañ la nga am, as néew nga def ko, da ciy baax. Yow tante bi yaa gën a soxor ñëpp. Kii bi mu dee wul lañu, yow da nga cee waroon a topp xaru ji, même bu dee xaru dafa dagan, parce que yow li nga def noonu yaa reylu xale bi. Loolu laay wax, mooy dëgg, man maa ko wax. Ndax nit rey nit du jël paaka rek jam ko, déedéet. Wax nit dina wax nit dara ba nga xam ne barke Sëriñ Baaba, bu dee gor képp du dund. Xanaa xamu leen ne wax mën naa rey doomu aadama? Jëf nit rek war naa mën a rey doomu aadama. Da ngay gis ci TikTok bi nit jëf benn jëf joo xam ne nii, wallahi da nga koy xool tey, sa xol bi di xëtt di dagg. Barke Sëriñ Babacar Sy, da ngay nekk ci TikTok bi gis nit koo xam ne nii dafay nekk ci TikTok bi def loo xam ne nii, wallahi azim, sa xol bi da ngay bëgg fekk ko foofu rek, xëcc ko rek, ray ko. Billahi wallahi azim. Te loolu du ko def ndeyam, du ko def baayam, du ko def rakkam, du ko def ko mbokk. Nit ñëpp toog di reetaan, ñëpp di commentaire. Bu nit kooku ñu def ko, bu nit kooku xëyee xaru génn àddina, ñu ne ndeysaan, ay waay, pourtant, parce que ñi ngi wax noonu, pourtant ndeysaan, ñoom ñoo doon commentaire di wax lu bon. Ba kañ? Ba kañ? Alima wax na ko fi. Bàyyi leen di soxor, bàyyi leen soxor, bàyyi leen soxor. Nit du moom lu ci moom ki dee tey moom, ban erreur la def? Ban erreur la def? Amul benn erreur moom def. Am nga sa doom, abandonné ko. Man li may poser sama question, yaayam bi ko jur ci lii lépp, yaayam jur sa doom, Wàcc sànni dem Europe toog. Moo waral lii képp. Xam nga lu ko waral? Ndax gis nga tey bu demoon tey jël li nga xam ne nii moom mooy photo yaayam ba xam ko, li muy def xam nga mooy lan? Mooy jël doom, jël balaa ñu koy takk day wax kii mooy sama yaay. Bu boobaa jëkkër ji dina xam ne ni kii di yaayam sama jabar la. Waaye mooy loolu, jur doom abandonné ko dem sa yoon, bëggatoo xam ci moom dara, ndax dañ laa ëmbal teg. Kañ ëmbal xale bañ ëmbal moom lu ci, c'est-à-dire xale ba ci juddu ci ëmb ba moom lan mooy fotam? Moom waxul kenn ju moom bi muy moom waxul kenn ne def leen ma lii, def leen ma laa, déedéet. Kon jël leen seeni responsabilité ci loolu, mooy loolu mooy dëgg. Nga toog ba tey tantam yow, tantam yow yaroo yaraanoo, nga fekk mu toog, nit ki am na xar ba pare nag teg ci ëmb. Te nag foofu dinaa fa taxaw ndax lu ma ñor la li may wax nii, parce que dama ko dund. Bàyyi leen jigéen bu ëmbee ngeen koy teg naqar, wallahi doo leen am lu baax. Bàyyi leen jigéen bu, waxuma la jigéen mu ñàkk ëmb ba képp rek, waaye bu demee, c'est-à-dire mu teg ci ëmb rek nga koy gën, nga koy teg naqar. Lu nekk nga def ko ko te mënoo xool nan nga mën a def ku jigéen ki jéem a xool, c'est-à-dire nga xool nan la mën a def tey ba mën a mucc, nga koy wax li mu ne, li ko neex, defal ko li mu bëgg, jëndal ko li mu bëgg, di ko, parce que ñaar dafa am kenn ku mu yor ci biir te kooku day dund, nga mën a yor ñaar ñuy dund, nga war leen a dundal, war leen a sàmm seen santé. Mais da ngay gis kenn koo boo demee ba yor jabar wala nga am kenn, ngeen gis kenn koo xam ne am nga ngeen gën koo teg naqar, di ko teg naqar. Foofu la bon commencé, foofu la soxor commencé, foofu la soxor commencé. Nga gis nit ku ëmb, nga gis naqar bi am lépp, mu toog ci live wax ko. Foofu tamit dinaa fa teg sama loxo. Mu dem ci live wax ko parce que dafa amoon lu ko métti. Waaye live yi fajul dara, wax dëgg Yàlla fajul dara. Pour wax dëgg, ana lu mu faj? Lu ñëpp xam tey nga génn àddina. Moo tax live yi lu ci bari fajul lu bari. Waaye tamit tante bi nga xam ne xam na li xam lépp, mu wërbati ko toog jàkkaarloog nit ki soxor. Xam nga loolu soxor la, jàkkaarloog nit ki yàq ko loo xam ne nii ne ko waaw yow sa yaay ngay wujjeeg. Am na naqar yoo xam ne nii day rey doomu aadama, wax yoo xam ne nii day rey doomu aadama parce que mënul dund ak loolu. Am na ñoo xam ne nii ay gor lañ, am na ñoo xam ne nii ay gor pire lañ, wax rek mën na leen a rey parce que mënuñ koo dundee, mënuñ ci dund. Loo leen di wax doomu aadama na ngeen ko xam. Bàyyi leen soxor, bàyyi leen tooñ, bàyyi leen soxor. Da ngeen di jàpp wax nit ba mu dee ngeen ne man de waxuma ko, man dara wax dëgg reyuma ko. Déedéet, wax day rey doomu aadama. Am na ñoo xam ne wax nag mën ci ñoom dara, mën ngaa wax bay bëgg dee dañoo darkiis. Mais am na ñoo xam ne nii seen xol, seen, c'est-à-dire ñoom xajuñu ci gàcce, ay gor lañ. Loo leen wax suba ba ngoon da leen xamuñu, nekkuñu ci mbedd mi, dañoo am lu ñuy rus, di ay garmi piir. Boo leen yëkkatee wax leen dara, rey nga leen ba ñuy bëgg dee ndax ay gor lañ. Est-ce que li xew nii nag ma wax ko, moo tax ma def lii, tooñ ak soxor. Gis nga fan yi jamono yii li xew ci TikTok bi, man ñaar laa ci jàng, te su ma sañoon ngeen jàng ci xam ci, mooy tooñ ak soxor. Tooñ mooy lan? Mooy ne gis nga nit boo demee bay tooñ doomu aadama, Xamal la nga koy def, waaye bul xam mukk lam lay def ëllëg. Ma ne gis nga nit boo demee bay def, bay tooñ, bay def dara nit di ko tooñ, xamal la nga koy def, waaye bul xam mukk moom fa muy fayoo. Loolu lu am solo la. Am na loo xam ni nit ki moo ko war a bañal boppam. Yëfu ñàkk fayda bu ci kenn dugg, bul dugg ci yëfu ñàkk fayda. Waaye jàppal ne nit boo demee bay tooñ, tooñ nga de ba pare, waaye bul xam nit ki fan lay fayoo ak nu muy fayoo, bul ko xam. Ndax nit ñi parfois nag dañuy juum, duñu xam ki tooñ, déedéet, ka fayu la ñuy wax. Peut-être ka fayu la muy fayu dafa ëpp. War nañ ko xalaat. Beneen bi mooy lan? Mooy soxor. Gis nga am na ñoo xam ne nii jaruñoo wax, ndax tekkiwuñu dara seen àdduna. Gis nga nit ku tekkiwul dara ci àddunaam, nit koo xam ne nii tey buñ jëloon doomu aadama ne ko ndax ñu tuddee la doo, ndax ñu tuddee ko diw, ñu ne déedéet. Te yow bu ñu waxoon ne diw ndax ñu tuddee la ko, mu ne waaw, kooku doo nawleem, kooku bul wax ak moom, kooku bul ko tontu. Kan moo ma mës a gis ma wax ak koo xam ne nii vraiment dëgg dëgg man wax dëgg Yàlla ki non du ma koy def, xalaatuma ko sax. Am na yoo xam ne expérience la ci man. Dama bëgg ngeen xam ne ni am na ñoo xam ne nii du seen ay nawle, bu leen tontu. Ku du sab nawle bul wax ak moom, ndax koo xam ne yaa gën ndeyam, yaa gën baayam, yaa ko gën, kooku ñooñu jaruñoo tontu. Am na soo demee ba posé wu sa bopp question, diw ak man ak moom tey buñ ma tegoon teg ko, kan la ñuy jël? Kooku yaayam peut-être da koy rey moom pour bañ kenn juraat ko, yow mu jur la. Kon kooku bul kenn, kooku bul wax ak moom mukk ci kaw àdduna, ndax doo nawleem. Koo xam ne yow la nga mën mënu ko, la sa ndey man moom ndeyam mënu ko, la sa baayam moom man baayam mënu ko, kooku boo wax ak moom yow joroo wax ak yow doo dara. Koo xam ne nii yow bu ñu waxee loo def ci réew mi, ñu ne man lii laa def, moom bu ñu ko laajoon yow la nga def réew mi mu ne dara, kooku loo leen yem, bul wax ak moom. Boo waxee ak moom rek ñàkk nga jom, ñàkk fayda. Nit day am fulla ak fayda ci boppam. Am na ñoo xam ne jëruñoo tontu, am na ñoo xam ne jëruñoo wax ak, te am na loo xam ne nii nit ku nekk ci yow war nga ko xalaat, mooy nga nekk nit koo xam ne nii sa bopp bii lu ndaw mënulaa yóbbu balay jaaxle loo wala di la rey, ndax dund gii dafa neex. Te ku tax ñu wax mooy tax tey nga sa dund nga bëgg koo yàq ci dara, ci ay wax wala ci ay jëf wala ci internet bi, ma xam ne yow say dund, sa li ngay dund du bari, ndax internet bi jamono ji yàqante képp a fi nekk lu ci bari. Kon ku amul mentalité doo fi nekk. Man de Mohamed ku ma wax ma tontu la fi, ku ma teg dara sama yaay képp laa doon ci xalaat, waaye léegi amul kenn ku ma ciy seet, ku ma ci wax dara ma wax la ba teg la fii, lu ma la xamal waxal la ko, lu ma la xamul dem seeti ko ba xam ko ñëw teg ko fii, lu ma la xamal naa la ko tegal. Barki sëñ Babacar Sy, ku ma tooñul nag du ma la tooñ. Ci jamono jooju lañ toll. Ku ma waxul ci man du ma wax ci yow. Barke sëriñ Babacar Sy, jamono ji gat sa gat sa képp laay dund. Man maa ko wax. Ku wax ak man ma, ku ma tooñ ma toñar bi la. Duma la tooñ képp de, dama lay toñar bi. Parce que tamit dañu waxante dëgg, gis nga nit ñi tamit foofu nañ fiy def attention. Mooy ne da ngay fekk nit defu la dara, waxul ak yow, nga tooñ ko. Bàyyi leen tooñ, baaxul tamit. Nañuy bàyyi tooñ. Tooñ dafa baaxut, loolooy dëgg. Da ngay fekk koo xam ne defu la dara, wala ngeen toog di tuddee nit ay tur, loolu baaxul, tooñ la.
Loolu tamit tooñ la. Tooñ baaxul. Nit ki xamal soo tooñ, suñ la tooñee, c'est-à-dire yow nit ki tooñ, yaa ngi tooñ, mais yow xamoo nit ki fu muy fayoo ak suy fayu nan lay toll, xamoo ko. Loolu laa bëggoon a wax ci lii képp. Man nag samay wax moom dama ko jël rek teg, ku neex jël, te lu waay wax, lu waay jël rek gi ci sa bopp. Gaaruwaale bi lañ war a bàyyi, nekk di waxante ci lu bon lañ war a bàyyi, saagante bi lañ war a bàyyi, xasante bi lañ war a bàyyi, tuddee ay turu nit lañ war a bàyyi, jëf lu bon yi lañ war a bàyyi. Nit loo nekkee xoolal loo xam ne nii mën nga ciy jëmale kanam. Nit mën naa nekkoon ci lu bon, dem ba nekk ci lu baax. Bu nit ñi di la xëccaat ci lu bon, bañal, avancé, ndax ñooñu liñ bëgg mooy nga mel ni ñoom. Déedéet, bul mel ni ñoom. Nit boo nekkee jàmbaar, liggéeykat, kenn déggula ci wax, kenn déggula ci ñàkk fayda, kenn du la bëgg. Ñu ci bari du la bëgg. Déedéet, ñu ci bari du la bëgg, ci yow la ñuy wax. Yow nag gis nga nit ki boo demee ba ñuy wax ci yow, santal Yàlla, santal suñu borom bi bu baax a baax, ndax de boo tekkiwul woon dara kenn du wax ci yow. Mais boo demee ba tekki dara, yow la ñuy xool, wala ñuy xool fan la, ci kan lañ mën a jaar ci yow ba jot la, buñ mënul jot ci yow. Ñaar yooyu laa bëggoon a wax. Bàyyi leen tooñ. Te nag la ca nekk mooy, gis nga nit ki boo tooñee ba wax wala nga jëf dara, nit ñi dofuñu. Nit ñi loo wax xam nañ kan nga waxal. Léegi nag nit ki boo tooñee ba pare, nangul luñ la teg rek, nangu ko, xamal ne maa tooñ. Man de, man su ma demee ba wax nit dara wala may insinuer nit dara, bu ma demee ba tooñ, luñ ma indi rek naa ko nangu. Man na am nag dañ may tooñ ba tooñaar bi ma, ndax lan? Ndax fa ma la ma doon xaar mu tontu ma, tontu ma ci, daf maa tontu lu raw la ma yaakaaroon. Nit ki tooñal, mais bul xam nit ki fayoom fu muy toll. Waaye tamit nit kooku nag, tey nit ki am na ñoo xam ne duñu sab nawle, bu kenn wax ak ñoom. Ku dul sab nawle bul wax ak moom, romb ko ne ko caaw, bul sax. Looloy dëgg. Yàlla ñu Yàlla defal jàmm, Yàlla sàmm ñu, sàmm njaboot gi. Kenn ku nekk ci ñun li nga bëgg yow yaa ko xam, Yàlla na la ko Yàlla defal. Lu yomb nag borom bee ko yombal, waaye lu jafe mën nañu ko yombal. Yàlla nañu suñu borom bi yombal lépp loo xam ne nii dañ koy wut ci barke Serigne.